Asalaamaaleykum mbokki internet Kabir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ngeen ko gisee tey nag, yéen a ngi seen émission gëstu. Émission gëstu nag, kon ni ngeen koy déggee, tur day wuy borom, maanaam fépp la ñuy dem, ñëpp la ñuy gëstu, maanaam képp ci loo nekk rek dañuy dox ànd ak yow, fekk la ca nga la découvrir ko, wan ko askan wi, wan ko àddina, ñi xam woon xam, ñi xam aussi gën a nemmeeku ni mel. Tey nag dañoo ñëw fii ci taax kaw robinet Mantoulaye Dieye, fekk fii Cheikh Matar Gueye. Cheikh Matar, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, soxna Ndeye Awa, ak ñi nga àndal ñëpp, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen dalal, di sant bu baax si jataay bi, di leen xaar nag incha Allah si seeni question ak lu si amaan am.
Cheikh Matar, dañoo bëggoon nag nga wax ñu yow yaay kan, kan mooy Cheikh Matar Gueye?
Ñu jéem a wax rek fi ñu toll. Makhtar Gueye laa tudd. Alaaji Nguuda Gueye di sama wayjur, dëkk ca Kër Ibra Gueye, doomi Alaaji Mor Xari Gueye, di nit ku Yàlla may ci wàllu xam-xam alxuraan, daara ak xam-xamu garab, reen ak baatin. Soxna Ndey Kan di doomi Seydina Aliyu Kan, sanc Mbaaleen, jur sama wayjur wu jigéen, moom it di yëngu ci alxuraan ak baatin, di ay kilifa. Ma juddoo ci ñaari bànqaas yooyu nag, màgg juddoo ci ñoom, màgg ñu yóbbu ma daara, ma jàng alxuraan ci daara yu bari nag, ndax Kawlax laa jëkke woon 83, jaar Touba, jaar Touba Belel, door a ñëw Thiès, fekk fi kilifa yu baax, ñu wax sëñ Alla Diouf, sëñ Saalu yar ko, ak ku ñuy wax sëñ Abim Mbodj, ñoo mënoon jàngal xam-xam. Waaye bu dee wàllu xam-xamu lasaar nag, Sërif Asan Kan naaru Nasru moo ma ko jàngal. Waaye bu dee wàllu reen nag ak ya sa aju, ginnaaw ban ko doon noot, loolu yemuñu ci loola, mooy danoo gëstu jiwaat ba tey jii may waxee yow nag, ci gëstu lan toll. Kon ñu wax la ñooy kan du yomb, waaye mën na laa wax rek ni la ci gàttal daal, xam-xam lan doon ak baatin, fas yéene bokk ci ñu koy yokk, waaye duñ bokk ci ñu koy wàññi, bokkit ci ñu koy defar te duñ bokk mukk ci ñu koy yàq. Nekk ab taalibeet buy woyee ndigal tey moytu ay tere. Kii daal mooy Cheikh Makhtar Gueye ci gàttal.
Jërëjëf Cheikh Matar. Daanaka gis nañu da ngay yëngu ci faju aaja ak cosaan. Léegi nag dañoo bëggoon nag nga wax ñu tuuti ci faj moom nga nekk ak maanaam tey li ñu tax a jóg ndoxum siti la. Lan mooy ndoxum siti, Cheikh Matar?
Soxna Ndeye Awa, dugg nga ci lu doy waar, muy fajum cosaan ak aada. Baat la boo xam ne ba tey olof da ko war a leerlu. Fajum cosaan mooy li fi mag ñi bàyyi woon. Ci lan diggante reen, xob ak xam-xam ak i benkelenke daal. Benkelenke mooy jël wëñ fii, fas fii, fas faa. Loolu mooy cosaan, mooy aada. La mag ñi daan def mooy aada boo xamante ni dangay fekk say maam daa ko def, nga di ko def. Ñii dañuy fas, ñii di tomb, ñii di xaatim. Loolu mooy aada ak cosaan. Ñun nag Yàlla may nu ci ñaar yépp nag, muy baatin bi ak zaahir si. Baatin bi ak zaahir si, baatin bi mooy lu kenn gisut te kurus di ko def, turu Yàlla di ko def. Zaahir si mooy lépp lu ren di def, muy sunguf di ko def, nga di ko gis, di ko naan, di ko jëfandikoo. Loolu mooy cosaan. Tey nag nga dugg ci tawat yoo xam ni foo takk ab yaatuwaayam rek weesu na ko. Ndax sama njaal bi wax rek dinaa lay wax ne amul tawat ju nit di jàmbat ci àdduna boo ko dàqee ba si biir fekkoo seen ndoxum siti amut.
Kon daanaka ndoxum siti moo ëmb tawat yëpp.
Yëpp mooy seen ndey. Yëpp mooy seen ndey, comme si doonu sa ndey mooy sa baay. Waaye am na ñoo xam ne ñoom ñëpp nag mooy seen ndey, mooy seen baay. Kooku mooy ndoxum siti. Dafa am nag lu ñuy wax ndoxum siti, amit lu ñuy wax toppum siti. Ndoxum siti feebar la boo xam ni judduwaale woo ko, waaye say consommation moo la koy jox.
Loolu mooy lan?
Mooy dund gi ngay dunde, li ngay lekke, ni ngay naanee, moo la koy jox. Toppum siti mooy loo xam ne dangaa fekkoon say maam am ko, Nga donn ko ci ñoom. Loolu mooy loo xam day topp askan, ñu ni toppum siti. Li tax muy tawat nag, tawat la joo xam ne néew na bàyyi am ko te doom du ko am. Kon ci jamono jii ma waxee yow, toppum siti moo gën a bari fuuf ndoxum siti, ndax kii sàggane ak dundam ba am ko, bu amee 10 doom, 10 doom yëpp dinañ ko am. Ndax soxna sim takk di jonjong moom, munoo fexe ba du ko wàll. Kon ndoxum siti, ku sa doom, ku ko sa soxna am, mën na ko wàll jëkkëram. Ku ko jëkkër am, mën na ko wàll soxnaam. Ku ko am, mën nga ko wàll say doom, muy góor ka jigéen ki. Muy ndaw si mën na ko wàll doomam, doomam papa ji mën na ko wàlli doomam. Kooku mooy toppum siti. Moo tax ma la toppum siti moo gën a bari ka ndoxum siti. Toppum ma ndoxum siti nag mooy ndeyi kurobët, mooy ndeyi feebaru màtt. Kurobët mooy dangay wokk di wokk di wokk, muy xesen di wokk ba mu yàgg, mu lal aw der ci kaw di def góom, ngay wokk muy yokk. Kurobët bi màggut moo tudd ër, waaye bu màggee tudd ër, kurobët lay tudd. Ër boobu boo ko sàgganee mu def tomb tuuti, ngay wokk muy bay di yokk. Am na fu muy toll nag, der boobu day lalliku, mu teg ay àkk. Booy wokk muy tàng di neex, saa boo bàyyee mu génn ndox, ndox moom fu mu laal day wàll feneen. Kooku jikkoom la. Mu bari nag yu muy bañ yoo xam ne ñu doon ko bàyyi. Damay wax ni dafa am lu ñuy wax mobile à l'aise ba na ko am te ndoxum siti la ko yóbbee.
Mauvais
À l'aise mooy gémmiñ yi nga Waa ñiy wax seen gémmiñ di xeeñ.
Mauvaise haleine.
Mën naa jóge ci biir bi di génn ci yow, mën naa yem ci sa gémmiñ. Ndax ndoxum siti day yàq ay bëñ. Ki muy yàq ay bëñ nag, bu sàgganee foog mu am xetu gémmiñ. Ndax bu fekkee da ngay lekk te doo borosu ba mu set, wala ngay fanaanoo aw ñam ci sa gémmiñ te doo ko toppatoo, bu yàggee xetu gémmiñ la lay jox. Kon ki am ndoxum siti dafa war a fonk boppam. Ki nga xam ni daa xëy xëy ñu ne daa amee gulukum, ndoxum siti ko yóbbee.
Ah, ndoxum siti mooy indi glaucome.
Waaw, moo ko yóbbu. Gulukum nag feebar la boo xam ni ki ko am, maanaam neer bii gis, bii liir bët bi nga xam ne mooy tax mu gis ni lii ma gis caméra la, maanaam ay booba la yàq, da koy lekk ba dootu gis. Njëlbéen gim lay dale nag mooy ki sori doo ko xam, di nga gis ni ki ñëw jëmm la, waaye doo xam ko mu doon. Mais lu muy gën di ñëw ngay gën a ràññee ko mu doon. Foofu loolu mooy njëlbéenu glaucome. Kon ki nga xam ne gisam dafa sori te li muy gis du xam li muy gis mooy lan, mais gis na ni daal gis naa photo bële mu taxaw, waaye xamut ki nekk si photo bi. 20 mètres, 30 mètres. Kooku nag gaaw dem faju ji glaucome. Waaye du ma koy fajoo mooy ndoxum siti lay faj.
Ba pare.
Ba noppi. Am na lu ñuy wax cataracte. Mooy der buy lalu ci kaw bët. Damay wax ni koo gis muy toog nga xool ay bëtam, rangooñ du commencé wadd tuuti. Te am na si nit nag.
Si, si.
Nga gis nit rangooñ yi day yaatu.
Muy jooy.
Bu njaal benn foofu rek na dem faju ji cataracte. Parce que dafa am ndox, dafa baaxoo bët, dafa baaxoo am liquide ndox. Ndox boobu mooy leeral ab gisam, maanaam mooy suuxat neer bi. Bu commencé yàqu nag dootu ko téye, da koy génne. Génne gi mu koy génne mooy waral nga gis nit ki muy gis nii affaire bi di def nii di génn. Loola la ñuy tuddee cataracte. Koo gis mu commencé bëri di taa di am ndox rek, na dem faju cataracte, waaye bi faju na si jiital ndoxum siti. Dégg nga ma?
Dégg naa.
Kii xëy yeewu di xaaxtande ko xuux ji muy def, mu mel ni fii day am yu nekk si bulu gi.
Ci put gi, waaw.
Ñu naa ko borom bopp. Na dem faju ndoxum siti.
Ah.
Waaw, moo koy def. Bu doon mocc li borom bopp junni at te ndoxum siti bawu ko, du tax mu wér. Xam nga ndoxum siti deret du topp der, deret lay topp. Deret ji muy topp nag mooy manifesté wu ci yooyu muy def. Parce que deret mooy daw.
Ngay toog nelawoo ba war a tëdd nelaw fa sa deret, xam nga nit bu xasee nelaw deretam day arrêté. Fi deret ji yam, bu yeewoo, bu waree métti day yëg ni métti na, ndoxum siti may tax. Bu waree xesen day yëg ni mu ngay xesen. Bu waree def xuux yooyu métti day yëg ni ndoxum siti moo koy def, wala mu def ko bopp bi métti. Yooyu mandarga yi ndoxu siti la ci li jëm ci bopp. Ki nga xam ni jur gootu da koy yomb, moo xam ndox ginaar, moo xam am na ñoo xam ne bantu bale lañuy am, ñoo xam pont sax la ñuy jël, li fekk amuñu pont dugal seen nopp, Yàlla xam na ko di xoosu.
Wala beneen almet.
Waaw, duñ am li leen neex. Kooka na faju ji ndox, li fekk ndox mu siti bawu ko, du tàggoog loola. Yooyu bu yàggee nag day indi yaaf.
Yaafu bakkan.
Waaw, yaaf moom la ñuy wax sinusite ci tubaab. Mooy dem ba def fii ay gambu yoo xam da ngay dem ñu bënnal la ko, waaye boo ko bënnee te fajoo ndoxum siti, Day ñëwaat.
day ñëwaat. Ok.
Kon ndoxum siti bi ngay faju, li fekk yaa ngi ànd ak maladie bi nag. Yaaf mooy nopp yu xesan, bakkan buy xesan, bët yu jooy, bët yuy lëndëm, métitu bopp wu sew. Ndax métit dafa bari, am ñoo xam ne seen jë lay jàpp, am ñoo xam ne seen wet yi lay jàpp, am ñoo xam ne ginnaaw ndong gi mooy métti, am ñoo xam ne bopp bi fépp métti. Bu dee ndoxum siti nag, bopp bi lépp lay métti noonu.
Tànk yi yëpp.
Lépp, maanaam bu xasee ba métti ci bopp moom, bopp bi fenn du sedd, fépp ay sedd, fépp ay métti. Kooku na dem faju ji ndoxum siti. Kooku mooy ndoxum siti.
Ndoxum siti doy na waar de.
Lu ko gën a doy waar ci jàngoro amut. Maladie boo gis nit ki am ko, boo ko seetee ba si biir, ndoxum siti nga si biir. Ndoxum siti nag bariwaana na ku ñuy jiñ rab, ndoxum siti nga si biir.
Ba ci rab.
Ñoo ànd ñoom ñaar.
Non, Cheikh Matar nag.
Borom rab.
Rab.
Foo ko fekk gémmiñ gi day xotti ko, ndoxum siti la.
Ah.
Foo ko fekk xaree tànk day xar, ndoxum siti la. Foo fekk borom rab it ñu si bu lekkee du gaaw a rees, ndoxum siti la. Moo tax foo fekk rab ak ndoxum siti danoo, maanaam danoo xaritoo ba.
Ñu lëkkaloo.
Waaw, foo fekk waaji rek ma nga sa morom.
Kon képp ko am ndoxum siti, jàpp ne am nga rab.
Waaw, bari na si. Am na fu ndoxum siti mi toll. Foog rab gane si la. Parce que day yombal rab bi liggéeyam.
D'accord.
Parce que li tax mu yombal rab bi liggéeyam, dafa am nit dafa am ci deram luy protéger yaram wi. Ba tey tax maladie yu bari pour mu dugg ko du yomb. Di tubaab di ko wax ay globules rouges. Day am ci deret.
Si.
Yooyu lay njëkk a yàq. Bu ko yàqee nag, pour seytaane dugg la day yomb, pour rab dugg la day yomb, te ndoxum siti yooyu lay attaqué. Day tax nit ki ab góomu yomb ko.
D'accord.
Ah, nga xam ne lu ko xure rek mu dagg, kooku ndoxum siti da koy def. Day tax miir di la yomb ba nga jàpp ne tension bi di yéeg wàcc, nga dem seet tension bi du yéeg du wàcc, fekk ndoxum siti mooy waral loolu ci ki mu dal. Am na ñoo xam ne seen yaxu ginnaaw gi bu ñu xëyee suba yeewu, duñ jóg ci lal, dañuy wëlbatiku di tourner, di wëlbatiku di tourner, muy métti, muy métti, muy métti. Ah, fii la métti, li fekk ñu ngi xippi di yëngu, mouvement yi ñuy def, ba deret ji commencé déclenché di daw, ñu door a yëg ni mi ngi seet ndànk-ndànk, ba deret ji daw, ñu door a jóg. Day mel ni yow mu xëy rek fekk sa oto nga taal ko. Xam oto boo ko door a taal, dañ ni la boo ko accéléré, bàyyi ko ba mu roof, ba mu roofale, nga door a accéléré. Mooy dañuy bëgg huile ba dugg ci piston yépp ba pare nga door a accéléré. Noonu la nit mel ak ndoxum siti. Bala dalee nga xëy yeewu, foog nga am am méttitu yaram, foog ngay naxante ak moom ba sa deret commencé circuler, yaram wi door di nungu. Ndoxum siti mooy liggéey yooyu. Mooy ñoo xam ne seen yaxu colonne bara bi lay jàpp, yaxu ginnaaw gi.
Colonne vertébrale bi.
Fa lay jàpp di ko métti. Foo fekk ko am rek du ndigg lu métti dal na ko, te ko ndoxum siti lay faju. Noonu mu amee ci noonu, gis nga bu dee jigéen, bopp bi métti da koy yomb. Bu ko fajut bu yàggee, pour mu yëg plaisir du yomb.
Mais dinañ wax tamit naan ndoxum siti dina tey jigéen am doom.
Waaw bon, gis nga jigéen saa bu du yëg plaisir pour mu am doom du yomb.
Ah.
Waaw, xam nga dafa am luy tax jigéen am doom. Jigéen mënta am doom mukk te rapport amut.
Waaw, loolu am na.
Jigéen mënta am doom mukk it te ki ngay am rapport man yom génnut. Man yum li tax jigéen am doom dafa am ay ovule yuy ne ci moom ak i trompe.
Si.
Trompe mooy butitu njurukaay gi. Fokk mu ubbeeku. Ovule yi mooy nen yi toj ci moom. Nen yooyu li fekk jokkalowut ak ndoxum ku góor gi, doom du mën a am. Bu dee ndoxum siti ñaar, mën naa tëj ovule si ba du ubbeeku.
Man na même bu ubbi ko pare, tàngaay wi dund ci moom muy rey walax njaan yi ba doo am doom.
D'accord.
Loolu tax ndaw si du mën a am doom. Bu fekkee am na fi muy toll it, ndaw si mën nay ëmb, waaye du ko imbi.
Da koy yàq.
Waaw. Fu mu amee ak ñii 40 jours, ñii 3 jours. Fi ne bari naa jigéen ñuy awarte te yëgu ni awarte nan. Mooy saa buñ jëlee weer rek ñu ah man a jël naa ñaari weer, ñaari fa ñett rek ëmb tuuru. Bu dee ki nga xamante ni daa gént di sëy am bay tuur, kooku rab la.
Ah, rab bi.
Waaw, xam nga rab da ko yàq, ndax léegi nga jigéen ñi ndaw si ni la man ne saa bu ma génte sëy rek sama rab yàqu, sama ëmb yàqu. Kooku day xam ne rab moo ko yóbbu. Mais ki géntut tey bari lu ëmbam di yàqu, nay faju ndoxum siti.
Ku jigéen ki.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee ne ku góor ki la nag?
Bu dee ku góor ki day ndoxum siti day tax du am doom, ndax xam nga góor pour mu am doom dafa am lu ñuy wax ay wallax njaan. Foog nga am 1 250 000 minimum. Mooy li gën a tuuti minimum.
D'accord.
Maximum 1 500 000 wala lu ko ëpp. Lu mu gën a bari nag day tax góor gi gën a góore.
D'accord.
Waaye minimum foog nga am 1 200 000 yu teg tuuti pour nga mën a am doom bu dee góor. Léegi nag wallax njaan yooyu tax nit du am doom. Bu dee ndoxum siti da koy rey. Tàngaay wi dund si yow day rey wallax njaan yooyu. Moo tax nga dégg ñu ni man ne sama jëkkër jàmbaar la, waaye day gaaw a tuuru, wala la muy tuuru ko day woyof. Kooku du am doom parce que la ngay indi mënta am doom, matut.
Ndoxum siti bee ko yàq.
Waaw, moo koy lakk ba buy ñëw day mel ni yow mu tim rek bi maam ni ndox di oyofe noonu lay oyofe. Léegi bi nga koy jëfee si kaw ndaw si, saa bu jógee rek ndaw si day sentir mu deñ. Te bariwaana na trompe yu yoo xam ne dafa war di ubbeeku, xamoo ni bokk na si plaisir mooy tax trompe yu ubbeeku.
D'accord.
Ndigéey bu nu yëg plaisir pour ay trompe ubbeeku du yomb.
Lépp ci ndoxum siti la ba tey.
Yëpp léegi nag day tëj. Léeg-léeg nga dégg jigéen ndaw ci ne la samay trompe daa bougé. Ah.
D'accord.
Mooy ndoxum siti mi, jàngoro bi muy andi day ñëw ba tëj butit njurukaay bi. Dootu am doom. Bu dee ku góor gi day tax ndox mu andi ci yow du mat, doo am doom.
Léegi bu dee xale nag, xale bu ndaw.
May gis léegi xale bu tuuti boo xam day toll ci nàmp.
Waa, liir yu nàmp.
Bari na léegi nag. Ndax yaa ngi dégg ñu naan sama doom ji daa amee hémorroïde.
Ak dama koy yóbbu ci sër.
Da nga koy dégg.
Waaw, si si.
Sama doom ji ni muy noyyee baaxut. Ñu dem hôpital ñu naan dafa amee Bronchite, dafa amee yaa nga nangam nangam, fekk yëpp ndoxum si da koy waral.
Bronchite.
Mooy bi nga ko ëmbee, tàngaay wi ngay dund, liquide bi day am loo xam da koy solo. Bu ko solee nag moo di ko noyyi ci biir ba mu jaar fu mu war a jaar. Day tax bu ko judduwaalee rek day daal di tëj noyyi gi, ni mu war a noyyee du ko am. Léegi nag boo demee hôpital arsenal dañ koy déboucher. Léegi ñu ma ko appareil yooyu di pompe, am luy génn ci yi muy deñ. Waaye li gën a wér daal mooy faj ko ndoxum siti. Xale boo gis boo yomb ko, maanaam nga xam ne poqtaan yeeg wala yëpp foofu ki day rocc ko xongu cur, ndoxum siti tax mu am ko. Boo demee hôpital ñu wutal la ay paccal def ko, nga raay ko si mu may der bi doole, mais taxul mu wér. Li gën a wér mooy ndey ji na naa ndoxum siti di ko nàmpal.
Waaw, dañ daan farataal dégg xale bi couche yee koy def noonu, ñu defee booy la, kon ndoxum siti moo koy waral.
Moo koy waral. Nit mën naa couche ba son tonu booy.
Ah, ok.
Waaye bu amee tuuti ndoxum siti, tàngaayu couche bi ak tàngaayu yaram wi day tax yaram wi booy yomb ko. Léeg-léeg yoo xam ne même téere bi ñu koy takkal, téere bi rek day gis buum gi fii fi muy tegu mu rocc baat bi, même bu dee caq mu rocc ko. Te pourtant dañ ko takkal nit, dañ ko takkal nit du rocceeku, dañ ko takkal nit du rocceeku. Kon ki koy am muy rocceeku war ngaa xam ne am na beneen maladie bu nekk ci moom. Kon na yaay ji wuti ndoxum siti di ko naan, di ko nàmpal doomam.
Waaw, ndoxum siti doy na waar de.
Foo takk daye bi weesu na ko.
Mooy li nga wax lépp xaw ma ko woon ci ndoxum siti.
Bi même xale yëpp dana yaayam dina koy nàmpal. Mu wal jooju, xam nga wal jooju?
Wal jooju mooy lan?
Mooy xale yoo xam ne du màgg, dañuy tuuti, maanaam dañuy tuuti.
Dañuy war a su.
Waaw, war a su mu ci baatu olof, waaye wal jooju moo gën a pire, moom la ñu daan wax. Soow Pour nit ki mën koo jariñoo, dina am vitamine A, dina am vitamine B, dina am vitamine B2, dina am potassium, dina am calcium pour mu mën a satisfaire xale bi, mu mën a précoce.
Waaw, carence yi mu soxla yëpp da cee war a nekk.
Léegi nag yooyu yëpp bu fekkee ndax ji dafa am ndoxum siti, mu nga dégg ñu naa ki soow mi neexut.
Waaw, dañ koy faral di dégg nag.
Bari na ñu koy wax nag te xamuñu ko, ndax soow mu neex du saf suukar, du xorom. Soow mu naqari amut, soow mu feebar moo am. Fekk nday ji ndoxum siti mooy lakk, moo maanaam moo yàq yooyu. Te en général moo fee fekk xale bi nàmpal màggu, boo xoolee yaay ji rek day gis si ñu ndoxum siti bi ci moom.
Yow déjà kon koo xool rek.
Waaw, bu ma lay xool xam nga am na xam, boo ko amee ma xam ne am nga ko.
Xam ne ndoxum siti la wala toppum siti la.
Waaw, bu mu sama doom fi noonu bari waa na ñoo xam ne dañuy buddi bëñ ba sonn te ndoxum siti tax ñuy buddi. Buñ fajoon dootuñu buddi ndoxum siti, dootuñu buddi ay bëñ.
Kon bëñ yi moo koy, ndoxum siti moo koy yàq.
Da ko yàq. Xam nga bëñ dafa am fu muy sax. Gis nga ne garab di saxee ci suuf. Ngay def ndox. Garab gi ne naat. Bëñ noonu la amee ay sidit yoo xam dafa am fu mu karaa, fu mu jàpp ci kaw, am fu mu jàpp ci suuf.
Dëgg la.
Ndox mi nit ki di naan, bu ko biiram, maanaam bu ko pancréas ak xolam ak res bi séddalee, da ko def ci neer yi. Si mooy sidit yi. Sidit yooyu nag deret ja day fekk fa bëñ yi di ko suuxat.
D'accord.
Léegi nag bu fekkee nag amut ba sa deret amutut calcium bu doy, dangay gis bëñ yi di toj, di bënn, di mitti.
Ak siir bi ñuy dégg tamit.
Lépp moom la. Am na ñoo xam dañuy xëy xëy seen sëñ mi jikki-jikki fulleeku jóg.
Neew yi.
Waaw, maanaam ñu jàppe nii. Day jékki-jékki yëkkati ko. Nga xam ne mën nga see rof ban si nii sax day mitti nag. Te fekk ndoxum si koy def. Léeg-léeg nga dégg ko naan ba ma borosoo la ma daal, fekk déedéet, brosse à dents dafa am yu dëgër, am yu nooy. Brosse da see taamu mu nooy. Taamuun ci bu dëgër bi. Tubaab du borosoo boros bu dëgër, bu nooy lay borosoo. Mais boo borosoo boros bu nooy rek mu xooli sëñ mi rek, ça veut dire que mooy am nga ndoxum Waaw, am nga ndoxum siti.
daa feebar. Dégg naa.
Mais caaxaan yàqu ko.
Caaxaan yàqu
Waaw, parce que ci dafa am ay problème. Gis nga tooy gi muy tooy nii bëñ, gémmiñ tooy gi muy tooy mooy suuxat bëñ, mooy defar am siiñ. Gémmiñ wetu wow, foo fekk nit gémmiñam di wow, amut calcium. Gémmiñ baaxoo wow.
Loolu lépp ci ndoxum siti la.
Waaw, gémmiñ baaxoo, gémmiñ daa baaxoo tooy.
Doy na waar de.
Waaw, waxuñu nag koo xam ne fu mu daa yo ak salte la moom. Foo wax ku fekk di tifli, kooku moom ak salte la, waxuma loolu.
Parfois damay dégg ñi nag ndoxum siti day tax nit ki di farataal di tufli lu bari.
Waaw. Day am parce que xel muy tee daf la yomb.
Ok.
Te nit saa bu xelam di tee, foog tifli di ko yomb. Nit li tax xelam teey mooy dafa am lu ñuy wax wexten.
Waxtaan.
Waaw, mooy nekk ku rey xar, xam nga ko xanaa.
Waaw, xar, wextenu xar.
Moom la tubaab di wax estomac. Ku ko amut amut. Li tax nag ñu ne bu amee buy métti ñu ne estomac la, mooy day fekk mu am góom.
Plaie de l'estomac.
Mais bu amut góom, estomac boobu mooy reesal ak lekk.
D'accord.
Bu ko néewalee doole ba lekk gi, ba lekk di yeexe rees, fokk ngay am géex muy jóg.
Kon estomac dafa laal ndoxum siti.
Benn lanu ku bëgg a wér da nga koy faju.
Estomac ak ndoxum siti.
Ak estomac, xoola hémorroïde, xoola ulcère, yépp boo ko dàqee ndoxum siti nga si biir.
Man damay dégg ñu ne kaani ngay lekk, sa estomac yëngu. Wala nga lekk lu saf wala daqaar, sa estomac yëngu, ñu ne dama amee estomac. Mais xaw moo ne ndoxum siti dina laale ak estomac.
Daqaar.
Waaw.
Nepp nepp.
Waaw.
Jinjeer.
Waaw.
Day faj ndoxum siti.
Ah.
Waaye comme fi xam nga comme fi.
Comme fi daqaar.
Waaw, xam nga ko.
Mooy bi ñuy jàmb.
Waaw, c'est parce que da ngaa foofu daqaar, def sa as njumbo, def sa as xorom, Def sa as nangam, yooyu nga fabriqué day yee estomac.
Yàq nga ko maanaam. Ah, ok.
Mais bu dee daqaar rek nga am ko di ko màcc, day faj estomac. Parce que garabu daqaar daa baax ci rab, dafa baax ci estomac, dafa baax ci ndoxum siti.
Waaw, laalaat nga rab bi ak ndoxum siti.
Waaw, Moo tax mu koy faj.
Léegi Cheikh Matar, du ñëw ci traitement bi tamit, traitement jigéen.
Waaw.
Ci ndoxum siti bi.
Waaw, am na. May wax ni bari waa na jigéen ñoo xam ne seeni wóom, ndigg wala boog articulation yëpp sax laay wax, day métti, di teel a ñàkk tànk yëpp, fekk ndoxum siti doo koy waral. Ak planning bi la ma ko waxee.
Planning la tudd.
Planification familiale.
Fi ñu bari ñu ngi koy def, ñu bari ñu ngi koy def te baaxut.
Léegi planification familiale lu mu laale ak ndoxum siti tamit?
Voilà, jigéen moo baaxoo weer wu ne daa war a génne deret. Lay génn ci moom baaxut, lu bon la. Te génn ga muy génn ci moom moo gën fuuf mu ñàkk génn ci moom, ndax saa bu génnee ci moom dana ko dox, dana ko joxaat ak wér. Boo planning doo ko bloqué.
Waaye du planning yëpp ay bloqué nag.
Waaw, ah, yu si bari nag planning boo si gis même bu bloqué wut, xam nga tey weer wu ne nga ni par 3 mois laay gis fóot weer wu ne, wala damay naan pilule yi li fekk laalu ma yee du ñëw. Te ñëpp maase wun fonk, parce que am na jigéen ñoo xam ne tey bu dee naan pilule te pilule baaxoo wut jëlal. Saa boo ko jëlalee am na beneen effet bu muy def ci yow. Am na jigéen ñoo xam day naan tey jëlal suba, wala li fekk amuñu rapport jàpp na ni waruñu koo naan. Kooka mënoo fexe ba ay régalam, mënoo fexe ba ay régalam ñëw ni mu war a ñëwee. Kon kooka fokk ndoxum siti yàqal ko.
Léegi dañuy bàyyi technicien bi dugal numéro serveur commercial bi. Ñu daal di dellusiwaat ci émission bi.
Incha Allah.
Waa ba tey yéen a ngi seen émission gëstu, ñu ngi ci deuxième partie bi. Cheikh Matar, daanaka ñu ngi yemoon ci traitement ci ku jigéen ki, maanaam fajum ku jigéen ki ci ndoxum siti.
Kon ñu del ci waat rek ni leen paju mi jafe na jafewut. Paj nag day aju ci ñaar, mooy ki feebar war a faju ak ki ko war a faj.
Ñaara ngoog de.
Ci la faj paj moo gis ci loolee aju. Ki war a faju bu xamee ni yii ma lim ak yi ma limagut te ñëwagut am na ci moom si yooyu gis na ko, na dem ci ki nga xam ne leer na ko ne mën naa faj ndoxum siti, mu faj ko. Ndoxum siti nag mënoo ko faj mukk. Gis naa sax ñu dem hôpital jël ay piqûre, mais day calmer waaye di faj. Ay bu njëkkoon am na piqûre yu tudd retard bin 1 million 500. Boo ko mësaane piqûre dana maanaam doole yi piqûre bi dana téye, dana man maladie bi ba du def réaction.
Waaye du ko faj.
Waaye du ko, waaye bu yàggee day ñëwaat. Kon tubaab bi moom amagut solution ci ndoxum siti, muy ci kaw ak ci biir yépp nag, waaye am na ay calmant. Kon ndoxum siti li koy faj en général mooy dëkk bi nga nekk wala réew mi nga ne, gàncax ya fa ne moo la mën a tàggale ndoxum siti.
Moo la mën a faj.
Waaw, loolu mooy tax nit ñi di ko gëstu. Bu dee ndaw si mu yëg lii, na dem faju ci ndoxum siti. Nu mu koy fajoo? Te dinaa wax ne pajum ndoxum siti minimum ki ko war a faju war naa mën a faju 20, maanaam 100 guddi ak 20.
Maanaam traitement bi ñaata? 100 guddi ak 20.
Mooy 4 mois.
4 mois la faju ndoxum siti.
Waaw, yoo xam boo bëggee mu denc yow.
Normal.
Pire sax, waaw. Bokkut nag nga jël tane toog.
Boobaa boo ko defee day
Lu ndoxum siti efficace, lu mu bari bari doole, lu mu la mën di wàññi. Boo amee pas-pasu faj ko ci semaine bu njëkk bi, ki ko man ngaa am tane bu wér. Waaye boo bëggee mu jeex ci yow tàkk, topp ko, topp ko, topp ko ba mu am ñaar, maanaam ñett, 4 weer.
4 weer yi.
Boo ko defee moom sa deret dina set wicc.
Ci ku jigéen ki.
Waaw, ka góor ñëpp.
Ak góor gi yëpp.
Waaw, ndoxum siti bi nag bu dee kenn jox ay reen, ndax am na ay reen, am na it reen yi ay sungufam. Waaye boo gisee diggante reen ak sunguf, différence bi ak xas dafay am période boo xam ni doole garab gi mi ngi ëpp si xob yi.
Doole garab yi mi ngi ëpp ci xob yi.
Waaw, mooy jamono bi suuf si di tooy.
D'accord.
Ah, xob ya mooy ëpp doole reen ya, mooy ëpp doole xas ma. Jamono bi ndox mi wàññi ko te nawet bi jeexagul trop, xas ma mooy ëpp doole reen yi ak xob ya. Période bi ñu toll nga xam ne ñu ngi si cooroon dara amut, reen yi mooy ëpp doole.
Xob yi.
Parce que reen yi mooy tenir xob ya, mooy tenir xas ma.
Ba garab gi di dund te kenn du ko roose. Xam nga wax.
Xam naa li nga wax.
Kon période bii reen yi mooy ëpp doole Xob yi.
xob yi.
Loolu nag kiy faj ndoxum siti da ko war a xam.
D'accord.
Mooy tax nga mën a faj. Boo ko xamul nag da ngay tànnalaatu, te am faj kenn du ko tànnalaatu. Mooy léeg-léeg nit di faju ndoxum siti bare nga di ko faj mu yàgg mu amaat beneen maladie.
Yokk ko jàngoro.
Parce que garab yi nga koy jox seeyut. Bu koy naan du seey. Te ki koy naan danga ko waroon ne ko dee ko segg bay naan liquide bi pas garamaay bi.
Bañ a naan pëndëx bi.
Waaw, ndax léeg gis koo xam day def nii mëq jàllaleeg ndox. Baaxut, nanu ko ba. Waaw, bari waa na ñu am feebaru rein te loolu ma leen koy yóbbee.
Est-ce que dosage bi tamit du ci?
Waaw, moom mooy li ma la wax ba tey it ki koy composé, ndax léeg koo xam ne day dajale 12 garab wala 20 garab wala 100 garab naa la lépp lay faj, amut. Garab guy faj lépp Yàlla mënu ko, mën na ko te da koo defut.
Garab guy faj lépp maanaam.
D'accord naa, garab gii dina faj ndoxum siti. Mën naa faj hémorroïde, ndax ndoxum siti, hémorroïde ku koy faju da nga faju ndoxum siti.
D'accord.
Dina faj estomac, ndax kuy faju ndoxum siti di nga faju estomac. Boo ko dee naan kat doo am ngelaw si biir, maanaam sa biir du boole teew.
Du jooy.
D'accord naa. Boo ko dee naan sa deret day sawar, d'accord naa, ndax ndoxum siti garab gi nga naan daa war a raxas deret ji. Waaye mënoo ne day faj tension, faj naa nga mënul ne.
Ci benn garab gi.
Déet, loolu mënul ne. Moo tax kii faj ndoxum siti dafa war a xam dosage bi mu koy faje, même bu dee kareen moo xam dosage bi si ki jël jël. Te nit ki bala nga ko faj da ngaa war a xam fi deretam toll. Tey maanaam deretam ñaa, parce que nit ko ne minimum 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 war naa doxaale 4,50 ci litre deret. 4 litres 50. Nit ki war na ko doxaale. Bu ko ëppee tuuti moo gën, bu ko yéesee commencé naa dugg nag ci miir, anémie.
Mooy anémie.
Te loolu bu fekkee da ngay naan garab gi muy rey wallax njaani ndoxum siti mi, maanaam di rey jàngoro bi, sa deret day gën a rafet, day gën a am doole, day gën a am puissance. Da ngay yëg ni da ngay lekk muy gaaw a rees, ngay yëg ni yaa ngi lekk bu baax, yëg sa tuur ndox ni muy sensé, nga yëg même say nelaw. Xam nga ki am ndoxum siti dëgg sax, même bu nelaw du neex.
Bu nelaw du neex.
Lu mu sonn sonn day nelaw ni maam rek, waaye du nelaw ba neex. Nelaw yi du neex. Te nelaw li si dàq, li tax nelaw faj, damay wax ne nelaw yi gën ci nit mooy nelaw yi nga ñëwee rek sonnoo, defoo dara, tëdd sa lal di xalaat di xalaat ba nelaw. Gis nga nelaw yi 30 minutes yooyu moo gën nelaw yi 40 fan yi doxa dox ba sonn ñëw ni xëng nelaw. Da nga wax ni.
Dégg naa la.
Nit bu bëggee récupérer dëgg, day ñëw sangu ba set, toog néegam di xalaat di xalaat ba nelaw dab ko.
Loolu wér gu yaram nag moo koy may.
Waaw, mu ànd nelaw. Léegi bu fekkee da ngaa amee ndox mu si doo ko man, ndax da ngay wëlbatiku di tëllal bi ko wëlbatiku wëlbatiku ba mu leer ne mënatut a ñàkk, say bët door a gëmm. Dégg yaa ngi nelaw mais sam xel nelawut.
Daa xelee nit nag ak
Waaw, léegi nag boo dee jël garab yi, yooyu yëpp da nga koy seetluwaale si sa bopp.
Day changé.
Waaw, nga xam ne yaa ngi lekk muy res carrément. Yaa ngi yëg ni am naa, maa ngi am puissance li may lekk mi nga, parce que ndox mi bu la jàppee dëgg mënoo lekk ba am yaram. Am ñoo xam ne doon lekk bërigo.
Bërigo.
Waaye du feeñ ci ñoom. Xam nga yow xëy xëy nekkee mii si mburu def si beurre ak ndambe. Te yow mënoo peser 55 kilos.
Waaw, wax nga dëgg, fu lekk bi di jaar.
Da ngay seet sa bopp. Bool bu teg yaa say mujj. Ki am ndoxum siti mën naa naan trop, mais li muy naan du ko jariñ dara.
Ndax la?
Parce que calcium amu ko, amut potassium, amut magnésium.
Ah, doy na waar de.
Waaw, te nit pour mu dëgër foog mu am yooyu yépp.
Loolu de am na moom.
Waaw, mooy tax ngay lekk muy rees, di nelaw muy neex, boo bëggee jooy jooy, boo bëggee nelaw nelaw, boo bëggee ree ree, loo bëgg a def sa yaram nangu ko. Waaye koo gis yaram mi am la muy bañ rek, na faju ndoxum siti. Ki ko am dëggit bu naanee ataay tamit du nelaw, bu naanee café du nelaw, bu naanee lu mel ni lu jëm ci orange nangam du nelaw. Fi am ñoo xam mën na ne nelaw, nga yee leen jox leen orange ñu continuer seen nelaw.
Ah, vitamine C yi ngay dégg. Café na la boo ko naanee 5 heures dootoo nelaw.
Yàlla xam man de Wóor na Yàlla, bu ma tëddoon nii ba gëmmi nga yee ma, ma naan ko continuer saay nelaw.
Kon lépp wér gu yaram bi ko.
Voilà, mooy tax fa ndoxum siti ki koy faj na ko xam.
D'accord.
Xam dosage bi muy joxe. Xam ki muy faj tey gii mu fi ñëw fi deretam toll. Même bu jël si rendez-vous fi deretam tolluwaat.
Est-ce que
Moo tax loo sori sori boo ma wooyee, danaa la laaj ay question. Question yooyu ma lay posé te gisuwun ci laa xamee dose bi nga war a jël.
Dosage bi, est-ce que tamit du laaj âge bi?
Waaw, dina jouer si âge.
Maanaam at bi.
Waaw, xam nga ne tey mag mën naa am 90 ans, gën a dëgër ki am 20 ans.
90 ans ba 20 ans.
Yàlla xam na ko. Fi dool nii jeeg jigéen ñi boo laaj danaan sëy ak mag ñi la ma yëg ci mag ñi mënuma ko yëg ci xale bi gi. C'est parce que xam nga mag ñi bu njëkk mënu mosaana may jabar dana ko boole comme xàmb. Bu yëgee naa ñëw ci kër ñu may la jabar, jox la reenu senjang, jox la reenu dànq, jox la reenu digóor. Ne la bul tàggoo, waaw, bul tàggoo ak moom. Bis mu ne nga jël ñetti reen def sa ñaq, sa siwo wala sa ndaa yi ndaa ñëw foo toll di ko naan wala mu ceeb. Léegi nag amutu ndox mu sedd ngay dunde te day yee ndoxum siti, hamburger, shawarma, bi ci des Tacos, pizza ngay dunde te yooyu benn amu si vitamine te yooyu yëpp day yokk ndoxum siti.
Pizza. Mais fromage a ngi ci. Pat bu baax lañ koy defaree. Am na nen, am na lépp, nga ne amul vitamine.
Yow nangu nga ni fromage ak nen jubóowul, mën ñoo ànd.
Fromage gruyère.
Fromage yii ñi ñeen nii. Xanaa xamu ne yàpp daa am lu muy àndal.
Waaw.
Jën daa am lu muy àndal.
Waaw.
Nen dafa am lu muy àndal.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw.
Fi mu toll tey ñi defar fromage, ñi defar lekk gii nii tey si hôtel yi wala nangam nga dem ñu defal la tacos. Dana waroon a gëstu ba xam li mën a ànd, mais tey mënoo tey benn mburu nga def si këccam, def si soble, def si tamaate, def si nen, def si yàpp, def si nga def si juróom wala juróom benn yu bokkut, sol ko si benn mbuus, ki ko lekk ngelaw dong la biir am. Noo jël benn mburu rek, benn ëmb, def si yàpp, def si nen, def si yàpp mu wal, def si soble, def si këccëb, def si mayonnaise, ñaf sa fromage gi jeer.
Ak sauce kaani.
Def sa sauce kaani, nga lekk ko. Nduq lay def, nduq, xam nga nduq. Du gaaw a rees, ma biir bi danaa nduq si biir bi nga naan li ma lekk bi Waaw.
Daa ballonné.
Loolu la lay def, moo tax yooyu jaaduwut.
Léegi
Boo waree jënd ginaar jënd ginaar, boo waree jënd nangam jënd ginaar, waaye man daal, man moom wax dëgg Yàlla, yooyu ma la limal yëpp du ma ko lekk man.
D'accord.
Saam xel nangu ko sax foofu man.
Léegi.
Maa ngi leen jégalu nag yéen ñu koy jaay.
Traitement bi nga joxe mooy ku jigéen ki ak ku góor ki.
Waaw. Waaw, même bu dee ku góor, li ma wax rek, li ma wax si ku jigéen ki, ki koy faj na ko xam. Bu fekkee daa néew kartan ci ni man kat dama yeex a jógal. Exemple. Parce que deretam daa fekk mu néew doole. Góor saa bu dox di miir jógal doon ko jafe. Daa warul sax góor warut a dox di miir.
Ah, bu feebaree wala mu anémie nag?
Waaw, daa war a faju loolu ba wér door a sëy. Da ngay faju ba joo jorutu maanaam yenn coono yi. Nit day faju ba wér door a mën a man dara. Bu ko dagg de ni ma ko wax bi na ko waxee, dégg nga. Nit day faju ba wér door a mën a gis nga fi doon nit góor buy dox di miir. Ah, buy lekk ak lekkam néew trop. Ak naanam néew. Buy nelaw du sentir li muy nelaw. Na moytu sëy bu koy def di gàtt fan.
Ah, léegi dañuy ñëw.
Boobaa nag yow juga dem faju ndoxum siti. Ba yëg ni maa ngi lekk muy rees kaar kaar, sama yaram nay na, nga door a mën a jote.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci xale yi.
Waaw.
Maanaam traitement xale yi, bébé yi.
Xam nga tey kiy nàmp, bu fekkee yaram bi daa commencé def ay di xooli ko di def nangam. Am na pommade yoo xam ni. Waaw sax naa leen ko dimbale li gën a yomb. Day wuti karité. Wuti diw olive am na.
Di oliva.
Wut lu mel ni kii tulukuna.
Turkuna.
Ñoom ñett lay bëti, bu ko bëtee ba mu jaxase ko. Mu ngay farotee xale bi. Day daal di faj ci kaw. Bu ko defee ngay naan ndoxum siti, yow yaay ji di ko nàmpal.
Mu faj ci biir.
Bu boobaa waxuma la sax faj mi, mais de yax yi day dëgër. Ba pare yaram yi day nooy moom xale bi. Ba pare même bu jeexoon wal jooj bu jeexoon, boo ko defee da ngay gis mu commencé waat am yaram.
D'accord.
Ba pare yaay ji di jël ndoxum siti mi di ko naan, mu koy nàmp. Boobaa da koy tuur ndox, ndax ndoxum siti moom saa boo koy naan rek en général da ngaa war di tuur ndox lu bari. Parce que deret la nag, moo tax kii naan ndoxum siti naa saa biir day daw, faju ndoxum siti.
Lu muy faj?
Biir ndoxum siti bi koy faj biiram warta daw bu baax.
Mais kon nan lay génne ci yow nga xam?
Da koy tuur ndox parce que deret la, xam nga deret lu jóge si deret lu ne warta dem si desit.
Waaw, loolu.
Parce que gis nga nit ki bu lekkee automatiquement nga añ tey, da koy def trois parties. Bu sa biir normalé, boo lekkee rek automatiquement, bu lekkee dosé fi mu war a loosé, estomac bi nga yor ak sa sang deret ni mu toll day commencé liggéey ci lekk muy rees. Léegi nag lu mu wal ba mu nooy mu lekk, day jël la sa am njariñ, mu def ko ndox, def ko sa deret ja. La sa am njariñ mu dugal ko si suux yi, parce que deret si suux lay def. La ca mu def ko desit mu am fu mu jaar.
Léegi nag bu fekkee da ngaa naan garab mu daw sa biir, d'accord naa nga ne damaa lekk reesut, nga nandalu. Te nit it parfois daa war di nandalu, parce que nandalu day raxas ay organes yi si nekkoon yëpp deñ. Mais ndoxum ci réew boo ko dee faj, en général tuur ndox la la war a gën di yebal ka daw biir.
D'accord. Léegi Cheikh Matar, heure bi dañoo xoj, léegi da ngay wax sa kàddu gu mujj nga tàggoo.
Xanaa di dimbali nit ñi rek ñi leen. Même ki nga xam ne daa sori te mënta faju, na fex ba am reeni dànq, am reenu sulukun, am reenu féex.
Féex.
Féex ak dure. Bu ci ne nag, bu fekkee daa dem ci jaaykatu reen bi, mu jaay ko reen, gis nga baaraamu déyam bii ni mu toll bii, baaraamu digg bi, moom lay natt ci dànq bi, moom lay natt ci duri bi, moom lay natt ci peex, moom lay natt ci ñeenti reen yëpp, def ko ci butéelu 1 litre 50, mooy Evian yi. Def ko ndoxu naan, di ko naan.
D'accord.
Dégg nga ko, bu ko dee def, day santi ndox mu siti bi ni muy dañee ci moom. Loolu moo doos bi du su ne rek ki ko yor baaraam bu ko yor bu gàtt yam laa wax, na ko natt ci baaraamu diggam bii.
Baaraamu digg bi.
Waaw. Ba ñeent yëpp tolloo, mu def ko ci butéel Evian di ko naan. Bu jeexee mu defaat si ndox, bu naanee butéel bi ñetti yoon, sànni ba ba defaat.
Ba mu am ñaata weer?
No na ko moom affaire lu mu koy gën di naan, day gën a yëg jàmmam. Ku ko bëgg faj mi nag, bu jokkoo insha Allah taala, dina moo boo ñëwee dana la ci dimbali ba nga wér.
Ba nga am féex.
Waaw, bu soobee Yàlla. Numéro bi nag, ko soxla nga laaj ko waa télé bi nu tudd, waa télé bi.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi lay sant bu baax Cheikh Matar, di la gërëm. Yéen a ngi woon seen émission gëstu. Ñu ngi leen jox nag di daje fan yu néew incha Allah. Jërëjëf.